Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen fàttali seen liggéeyu daara ji, di jaajëfal mbokk yi ci taxawaay bi nga xam ni moom lañ ci am. Ba alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ngi tàmbalee fàggu jumtuwaay yi nga xam ni ñoo jëm ci dal bi, incha allahu. Yaakaar naa ne bu ñu duggee semaine bi moom daañu ci mën a jublu jublu bu sore, incha allah. Di leen fàttali numéro téléphone bi rek: 77 634 06 68. Suñu tomb tey bi nag, balañ cee ñëw, dana am benn taxaw seetlu bu ñu def rek ci benn jëmm joo xam ni ji, jenn jëmm joo xam ni ji ju ñàkk solo, ju ñàkk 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 solo. Dëgg Yàlla, jàpp naa ne ku am fulla ci Sénégal, ku am fayda, ku am ngor, ku am jom, nawloowuloo ko, ndax yu ndaw lay def, yu tuuti, yu ñàkk fayda, yu torox. Ay saagante ndey sax da koy def ci mbedd mi, ci koo xam ni kii dafa waroon a xam darajay li nga xam ni moom la ràngoo ci wàllu liggéey. Am na ñoo xam ni, mbokk yi, seen destin, yaakaar naa ne moo doon destin mbandkat, théâtre kat, fecckat. Loolu moo doon seen destin. Waxuma nag théâtre bi am valeur, déedéet. Théâtre xusma ñàpp lay wax, nga xam da ngay summeeku di fecc, di taasu, di def yëf. Ndax théâtre nag am na ci boo xam ne bii bu am maana, boo xam ne bii dañ cay jàngale message, di ca jàllale xel mu rafet ak ay xalaat yu rafet. Waaye am na théâtre xusma ñàpp, nga xam ni ka koy def lum ca jublu mooy nit ñi reetaan ko rek. Loolu la ci jublu, di ñori kook, di puudarook, di xëlamook, di def yu ñàkk fayda. Kon am na ñoo xam ne seen destin loolu la woon. Kooku ci ñooñu la bokk. Donte théâtre sax moom xawoon nga ko mën a bañ a wax, nga ne kulun. Kulun nag mooy kooku nga xam ne mooy nekk ci cirque yi, jël bakkan bi def ci benn yëf ku ron noonu, dégg nga, sol dàll yu ko ëpp, sol veste bu ko ëpp, dégg nga, te tusngal ja yéen ya, dégg nga, di du wax nag, waaye day ming, day junj ay wax ak i jëf yu reelu, nit ña nekk ci scène bi di ko reetaan, reetaan yooyu nga xam ni golo la gën a nuru. Waa ji man moom la ma jox El Hadj Diouf. Man jëmm jooju loolu laa gis ci moom. Moom nag, xanaa nit ñi xamul histoire Sénégal wala ñi gaaw a fàtte, waaye moom Macky Sall dafa comprendre jeu Macky Sall ak ñu bare ci wàllu politique nag. Noonu la ñuy def, dañuy gis koo xam ne kii mën na leen a xatal wala mu tànqal leen wala mu indi leen tuuti jafe-jafe, ñu woo ko dal di taf gémmiñ gi. Macky Sall bu ko nawloo woon, ku ne xam na ne dana ko jox benn cër. Joxu ko député, joxu ko ministre, joxu ko dara lu tekki loo xam ne lii lu mu war a yor, parce que coow lee bari rek, waaye Macky dof la ko jàppe, te defe naa ne loolu la gën a jege moom. Loolu itam moom la ko Ablaye Wade defoon ministre 4 jours. Su ko wàññee, damay wax 4 jours, xëy na ëpp na ko, waaye gaawaay ga jéggi na dayoo. Loolu tubaab di wax éphéméride. Am na benn gunóor goo xam ne kii ndeysaan du dund 24 heures. Moom daanaka ministère am ba loolu la woon, te ministère bu ñàkk maanaa nag lañ ko joxoon nag, ministère des bassins de rétention. Xam naa ne ngeen baal ma reetaan yi, waaye wax dëgg Yàlla dafa reelu reelu. Bassin de rétention mooy genre mbalka yooyu nga xam ne moom la ñuy gas ci biir mbedd yi, ci biir quartier yi, ndox yi nga xam ne ñooy rogalaat ci dëkk bi yëpp dem daje ji foofu. Bassin yooyu nee ñu moom lañ ko joxoon Ablaye Wade nag. Wax dëgg Yàlla mën na toroxal asgor, waaye boole ca yàggul, dafa bëggoon a tëj gémmiñ gi ay fan, dégg nga, ndeysaan bañ ko nommé ca mu dem ca conseil des ministres ba mu génnee, mu daal ne kii nga xam ne mooy Ablaye Wade, ndeysaan mu koy tagg naan: "Je suis séduit par la capacité d'analyse, la démocratie, la sagesse de Ablaye Wade. Il est le meilleur choix pour ce pays, dégg nga, que personne ne fasse l'erreur de le priver de son vote, dégg nga, Sénégal kenn du ko tayle, on peut pas confier ce pays à des aventuriers." Booba temps.
Xam naa ni Macky lay wax ak ñeneen ñi nekkoon ci wet gi doon jéem a xëccoog mbir mi. Nga xam ni waa ji, il n'a rien compris, musul xam lu xew. Genre weñ la yooyu nga xam ne dañuy naaw rek, fu tooy ñu tag fa. Su doon ci jamonoy maam yi, ndeysaan, moom ay bokkam dañ koy yóbbu tëpp tëppal ko, parce que façon bii muy def, ku koy def moom la ñuy wax nit nitoor, matul nit. Bu ko defee dañ lay yóbbu daal di lay faji. Loolu daal la ñuy wax ci moom. Bu ko defee définitivement nag man dootuma ci dellu si, parce que moom jaralu ma wax dëgg Yàlla di jël 5 minutes yi ma jël yépp consacré ko ci ay waxam, moom jaralu ma ko. Waaye nag comme day cëppi-cëppi ci kaw nit ñi, faaw nag ñu wax ak moom, tontu ko tuuti, mu xam ni fii moroomam nekku fi ku ko nawloo ci réew mi. Na dem, moom dafa waroon dem defi sondage. Bu defee sondage rek lay xam ni représenté wul dara ci réew mi. Te yaakaar naa ne doful it bay dem ci élection 0,00000 foofu lay xam naa ne fa lay toll. Bu ko defee ñu yemale kàddu gi foofu ci moom. Li nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane mooy da nga gis ñoo xam ne nee nañu waaw, Cour suprême mën na delloo Macky, mën na delloo Sonko droit de vote am, waaye day fekk boobu bindu ci liste yi weesu. Yooyu ay waxi caaxaan la, ay waxi caaxaan la. Am na lu ñuy wax état d'exception ci wàllu yoon. Pour ma bañ a xóotal ci wàllu wax di indi texte yoo xam ne yi dafay gën a jafeel dégginu ñuy déglu, damay tënk rek ni kaawu Ousmane Sonko dafa nekkoon ci liste électorale, nekk candidat, mooy kon mën na koo nekk. Loolu mooy li am. 2019 dem na ci élection yi, loolu umpul kenn, jël troisième, boole kook li fi xew ci diggante bi, li fi yokku lépp. Bi mu demee ba am ay jafe-jafe, nguur gi moo taxaw jóg ay jël ay matuwaayam, génnee ko ci liste bi. Loolu mooy li am. Génnee googu ñu ko génnee woon du yoon. Mu dem ci yoon, Casamance la tàmbalee, yoon ne ko nang ci nga bokk, muy Sabassi. Ngeen jéggal ma, damay fàtte tur sant wi toujours, mu jéggal ma ko, juge Sabassi. Ba mu demee, waa nguur gi jógaat daal di dem def appel. Ñu dem cour d'appel, cour d'appel ne nañu ko yóbbu Ndakaaru. Loolu lépp temps baa ngi dem, waxtu waa ngi dem, ñi ngi gën di dem jëm ci élection yi. Bi mu dellu see Dakar, Dakar ne ko am nga ci droit. Kon la Sabassi waxoon moom la Dakar saxal. Ñu ne waaw, léegi kon li ci des mooy mu dellu su fekkee ni dañoo defaat appel ñoom. Même bu fekkoon ne defuñu appel ci waxtu wii ñu toll nii rek, ñu ni moom de mënatu la bokk parce que liste yi tëju na, wala dépôt de candidature yi tëju na, wala lu ñu mën a wax, loolu ci seen bopp lay teer. Ñoom ñi nga xam ne ñoo ko génnee woon, ñoom ñoo koy dugalaat par force, parce que moom deful lenn lu koy dugal ci loolu ak lu ko ciy génnee. Exemple bi ma leen ciy jëkk a jox mooy benn élève boo xam ne bii dafa def examen baccalauréat masalan. Mu def baccalauréat ba résultat yu jëkk yi génn. Résultat yi génn, ñu gis ne moom admiwul, ndax bi ñu génnee relevé de note dañoo gis ne moom dafa am zéro masalan en mathématique, wala mu am zéro en français, te moom mu wóor ko ne moom il a toujours été le premier en français ou bien le premier en maths, te moom bi muy def épreuve bi trouvé na ko commencement ba fin. Ay ca lu muy def, recours lay def. Moom mi nga xam ne dañu ko ne échec nga, day def recours. Résultat yi génn na, d'accord nañu, nee nañu admiwul, d'accord nañu, waaye am na sañ-sañu ne déedéet, nañu dem jëli sama copie, ñu xool sama copie ndax admis naa, ndax am naa zéro wala awma zéro. Ñu daal di jóg kër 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 kër, daal di dem fexe ba gis copieem, ñu indi copie bi teg.
Ay professeur dikk tiim ko, ñu xool xam ni effectivement ka ko doon corriger moo juum wala am na raison yu tax ñu bind ca zéro. La ñuy def mooy xool note ba mu méngool, ñu bindal ko ko. Su fekkee ne da koy yóbbu ci admissibilité, amul sax ñuy deltu ginnaaw ak lijjanti, dañuy demaat dolli turam ca liste ba. Kon amul moom élève bi amul responsabilité ci ñuy dugal turam ak ñu koy ñàkk dugal, déedéet. Moom liy am responsabilité mooy dañoo juumoon ci kaawam. Dañ ko naan toogal ba déwén, déedéet. Ma jox leen beneen cas. Benn waay boo xam ne bii dafa ñëw ci benn bërëb bu ñu war a rang, am lu ñuy jël, carte d'identité la ñuy joxe. Ñu daal di ñëw di rang, di rang, di rang, di rang, di rang, war a rang bi war a jeex 9 heures. Bi mu ñëwee ba 8 heures moins, ba 9 heures moins quart, mu agsi. Waa ji xool këyitam, dal di ne ko: "Yow de mënoo bokk, ndax photo bii ma seen ci sa këyit wi da nga cee am njañ, te photo bii ab nel nga ci def, nuróowu leen, kii daal du yow." Ay ca waa ji daal di génn rang bi, dem fa ñuy réclamer, mu dem réclamer ji. Laata muy dellu si fekk waxtu wi weesu na. Kooku juridiquement kenn amul droit naan ko doo ci bokk. Kenn amul droit di ko wax ne ci bokk. Moom bu demee ba dellu si, ñu xool ko, vérifier empreinte ba nekk ca këyit ba, wala ñu xool yeneeni takk yu ñu mën a jukkandiku pour xam ne këyit wi këyitama, ab nel lañ ko xàmmeewul, booba dafa defoon njañ. Kon loolu ña nga xam ni ka nga xam ni moo ko dàqoon ak ña ko fa dëjoon ñoo am responsabilité dugal ko ci liste ba nga xam ni moom lañ doon jël. Mooy kaawu Ousmane Sonko. Yéen a ko génnee woon ci tooñ. Yoon la dem, dem na ba ci yoon, yoon delloosi na ko. Da ngi moom bu fekkoon ne dem nañ ba jub élection, ñu ne suba la ñuy def élection, yoon delloosi ko, su boobaa day dem bokk ca élection yi par force, parce que loolu mooy yoon. Su fekkee ne demewul noonu, ñu xam ne nag réew mi àgg nañ ci ca pandawul jaay doole. Lii nag mbokk yi mooy li ñu ne woon faaw ñu leeralal leen ko. Bu ci kenn nekk di jaxase xelu nit ñi, parce que loolu moo am. Dama bañ a indi fii explication yi ci état d'exception muy guddal vidéo bi, waaye ku ko soxla boo ko tàppee ci internet di nga comprendre situation bii nga xam ni moom la Ousmane Sonko di dund. Jarul yàkkamti, jarul fëlxoo. Ñoo ko dindi woon, ñoom ñoo nekk ci di ko delloo. Jaar na yoonu ñu delloo ko, nañ ko ci delloo ak waxtu wuñ ko mën a defee nag, donte dañ koy def bésu élection yi. Bu ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.